Yahood yi, ginnaaw bu xare Badar jàllee, bañ gis ngañaay li ci jullit yi am, dafa mel ni loolu dafa yokk mer mi nekkoon ci seeni xol, bañ àgg ci mënatuñ koo nëbb, ñu mujj di ko feeñal, di feeñal ak noonu gu wér seen diggante ak jullit. Ka ci gënoon a bañ jullit yi, gën caa ma rëy aw ay, mooy ka ñuy wax Kaab ibnul Ashraf. Kaab ibnul Ashraf moomu ku metti woon la ci jullit yi. Yonente bi dafa mujj reylu ko, dafa mujj ne nañu ko rey ndax li mu yàq dafa bari. Yow kuréel bi gënoon a tar ak noonu seen diggante jullit yi mooy kuréelu Banu Qaynuqaa boobu. Ñooñu it ñoo ci gënoon a tar ak noonu seen diggante ak jullit yi ginnaaw bu xare Badar jàlle, ba daan ko feeñal sax. Banu Qaynuqaa ñi ngi dëkke woon ci biir Madina, ay tëgg lañu woon, dañ daan tëgg ay ndab, di defar ay ngànnaay, defar ay jees. Loolu moo taxoon jumtukaay yi xare ñu yoroon ci lu bare bare, dajale woon ci ñoo xam ne nag dañoo bu défendre jotee ñooy défendre kuréel bi. Dajale woon nañ ci lu mat 700 ci ay soldats. Ñoo gënoon a jàmbaare nag ci yahooti Madina yi, waaye nag ñoo jëkk a firi kóllëre gi doxoon seen diggante Yonent bi. Bi seen mbewte googu gënee màgg, di gën a tar, di gën di rëy, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dajale leen, waar leen, delloo leen ci ak njub, ni leen nag na ngeen moytu lu mel ni la dal waa Màkka dal leen. Ba mu leen ko waxee ci seenu rëy rëylu, ñu ni ko: yow Muhammad, li nga rey mbooloo mbokk ci Xuraysin bu mu la wor ba nga jàpp ne nga ëpp doole nañ, da nga xam ñooñu ay dof lañ, xamuñ xeex. Boo dajee ñun da nga xam ña nga dajaloon duñ dara. Loolu kàddu yooyu lañ tontu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu leen waaree ngir bëgg ñu wàññi yi ñuy def. Loolu sax la aaya Alxuraan wàcc di wax ne: qul lillazina kafaru satughlabuuna wa tuhsharuuna ila jahannama wa bi'sal mihaad. Qad kaana lakum aayatun fi fi'atayni iltaqataa fi'atun tuqaatilu fi sabilillahi wa uxraa kaafira tarawnahum mislayhim ra'yal ayn wallahu yu'ayyidu bi nasrihi man yashaa'u inna fi dhalika la ibratan li ulil absar. Aaya boobu ci yahooti Bani Qaynuqaa la ko Yàlla wàcce. Waaye nag mbewte googu di continuer ba benn bés benn jullit bu jigéen ñëw ci benn tëgg, am lu mu fa doon defarlu. Ba mu ñëwee ñu wër ko, fekk muuraay gi muuru, ñu bëgg a dindi kanam gi, bëgg koo muri, mu bañ. Tëgg bi nga xam ne moo ko doon tëggal doxe ko gannaaw te yëgu ko, jël catul mbubam fexe ba fas ko ci kaw. Bi mu ko fasee, jigéen ji bi mu jógee ay awraam wëññiku, ñoom ñëpp ñu daal di reyandoo. Bi ñu xàqtaayee, jigéen ji daal di yooxu, loolu metti ko lool. Bi mu yooxoo, ab jullit bu fa jege woon daal di jóg dal ci kaw tëgg bi, def loolu, rey ko. Bi mu ko reyee, yahood yi daal di jóg dal ci kaw jullit boobu, rey ko. Biñ ko reyee, mbokki jullit bi daal di woo jullit yi ñu jàppale leen ba ab xeexoo am fa, xeexoo bu metti. Ba mu fa amee nag, yonente bi mënatu koo muñ, mu jóg daal di dajale ab armo ni nag ñii mënatuma nekk ak ñoom. Foofu yi la yonente bi sallallahu alayhi wasallam jógee daal di wuutal ca Madina ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdul Munzir, fab drapeau bi jox ko Hamza ibnu Abdul Muttalib, daal di jóg nag dem ci Bani Qaynuqaa boobu. Waaye ba mu demee, bañ ko gisee mënuñ koo dékku, dañoo dugg sangewu. Bañ sangewu ci biir seen sange yooyu nag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam encercler leen, wër leen lu mat 15 fan yoo xam ne dara du dugg, dara du génn. Noonu leen encercler ba mënatuñ koo dékku, ñu mujj wàcc si ci ab atem ni ko ñu ngi nii, daal di wàccandiku ci ay loxom, mu fodang ñëpp, mu fodang leen ñu mat 700 nit. Ba mu leen fodangee, Abdullah ibn Ubay mi nga xamante ne léegi moo doon njiitul naafeq yi te amoon ak jaxasoo ak yahuud yi, te it yàqu-yàqu yi lu mu gën a bari moo ko ci gënal, ñëw taxaw ci yéen, taxawu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la jël ko wit ci ni ko ñii samay dëkkandoo lañ, léegi samay àndaal lañ war naka jekk, fokk rek nga jégal leen. Yonent bi du moyu ko, nangu ko tontu. Mu ñëw dellusiwaat gën a sonal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg ci fab loxoom dugal ko ci Poosu mbubbum yonente bi sallallahu alayhi wasallam, téye ko. Yonente bi ne ko ba yonente bi dafa mer bañ xam ko ci kanam, ni ko: "Bàyyil sama mbubb mi, tuskare ñal na la, bàyyil sama mbubb mi." Waaye nag mu continuer rek ni ko daal du ma la bàyyi, ndax 700 nit ñoo xamante ne ñoo daan dox sama diggante ku weex ak ku xonq, nga bëgg a xëy góob leen, góobandoo leen ci benn waxtu daal, loolu du ma ko mën. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujj jëflante ak moom ci kem dugg na ci diine bi mu ci duggee léegi matagul weer. Njullit googu mu tuddoo donte du dëgg, yonent bi jëflante ak moom jëflante ak jullit ba may ko 700 nit ñooñu, ni ko kon mu ko may naa la ko, waaye nag may naa la seeni bakkan pour ñu mucc, waaye nag fii dootuñu fi dëkk teeg man, fokk dañuy laxas. Léegi foofu lañ toxoo ñoom yahooti Bani Qaynuqaa, daal di yanu seeni bagaas dem ci Alseriat ci Sham. Foofa lañ sax, waaye daanaka diir bu gàtt lañ fa am, ñu ci bari ci ñoom faatu. Kon loolu ci xew-xew yi am la ci diggante Badar ak Uhud. Am na beneen xaswa bu ñuy wax xaswatu Sawiq. Loolu moom dañ koy tudd noonu rek jàll, ndax moom itam dafa gàtt te résultat. Ak xaswatu Zi Amr dox na ci diggante bi. Ci diggante boobu ci la reyloo Kaab ibnul Ashraf moom ma doon wax, nga xam ne ab yahood la bu bari woon lu muy lor islam. Xaswatu Baxraan am na ci diggante bi ak sariya Zayd ibnu Haarisa ba tey ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yabale woon ngir ab xare bu mu doon def yëpp. Kon mooy xew-xew yi dox diggante xare Badar ak xare Uhud. Kon loolu mooy xew-xew yi am ci diggante xare Badar ak xare Uhud. Ñu di ci jàng yu bare bare na, ndax danañ ci jànge ni àdduna doon looy lijjanti ci benn fan mu lijjanti ko, nga dem ne togg daal di tëdd di nelaw. Boo ko defee da nga def jeye, ndax jullit yi bi ñu gañee ci xare Badar, léegi noonu ci amee mbégte, noonu lay doonee aw naqar ci côté ba ci des ci ñooy ña ngay sàkk pexe. Kon loolu ñun liñ ci jubloo jànge rek mooy àdduna ab guerre la boo xam ni li feeg nit a ngi ci biir àdduna rek guerre bi jeexagul. Jamono bu ne nit ki bu bëree akub noonam ba daaneel ko it, bu jógee na defaraat ngànnaayam, tey fagaru, tey geestu wetu ndijooram, càmmoñam, wet gu ne koy xool ba xam ndax fu ne mën na ko faa bàyyi ko. Ndax comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gañee, xew-xew yooyu amaat ci diggante bi ak mbañeel yooyu ci juddoo, waaye moom itam danañ ci jàngewaale it nag mat gum mat li mu doon moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax yahud yi yooyu ñu lor yi nga xamante ne doon nañ ko def ak yàq-yàq yi ñuy def ci diggante jullit yi, loolu lépp yonent bi xam ko moo ko saxaaba yi, waaye daf koo muñ. Muñ ba mu ko muñee ba àgg ci muñ ko jeexit nam ko lijjantee, xamee nañ ca matuk yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu tax Sëñ Tuubaa di wax ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura walan yura fi chiyam. Ndax ak mat dëgg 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 nekkul ci maslaam kese kese kese, ak mat dëgg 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 it nekkul ci ayu kese kese, waaye lahu leynu bi tashdiidi wal bishru bi satwi, loolu mooy ak mat. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci biir xew-xew yi ñu weesu jànge nañ ci ni fu ak nooy ware moo gën a nooy ci àdduna bi, waaye fu dem fu tar-tar ware it nag mooy ki gën a tar ci àdduna bi. Loolu lépp ab dërs la boo xam ne ab jullit daf ko war a jàng, ba mu ko jàngee jéem koo meloo. Waaw, gis nañ ci it ni pexe yi nga xam ni moom la yahuud yi doon def muy ca Madina jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba fii mu toog tey jii, pexe yooyu dafay yokk waaye wàññikuwut. Kon loolu jullit bu ne war na ko bàyyi xel, ndax aaya alquran bi wax ne la tajidanna, nun googu la ñu tudd noonu tawkiit, ashadda annaasi adaawatan lilladina amanu alyahuuda walladina ashraku. Loola doonut luy jeex. Nañu ko defee woon démb ca Madina, noonu lañu koy defee ba fii nu toog. Jullit bu ne war naa bàyyi xel ni ay noonam la seqal adduna bi, ndax ab jullit li alxuraan wax ni wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ba muy wax ak yonente bi it jullit yépp lay waxal, walan tarda anka al yahudu wala nasara hatta tattabia millatahum.
Yahudi ak nasaraan yi duñ la mën a gërëm mukk te du dangaa wëlbatiku topp ngir mi nekk. Kon jullit bi saa bu demee bañ gërëm ko ñoom ni mu mel baax na, na xam ni baaxu ba foofu la yàqoo. Waaye saa buñ jàppee ne ab jullit la ba di ko bañ ci kaw njullitam googu rek, na xam ne ma nga ci dëgg-dëgg diine ci léegi, ndax mbañante googu mooy li nga xam ne ñoom moom lañ def ci seeni xol, doxalee ko sunu diggante ak ñoom. Yonente bi nag dafa ñëwoon ngir jubal mbooloo, ngir gindi ñëpp, wane yoonu Yàlla yi nga xamante ne ci la nit ñi mën a jaar, te buñ ci jaaree mooy indi jàmmi adduna ak alaxira. Waaye nag ñoom xaj na xëccoo pouvoir ak xëccoo njariñ moo tax dëgg googu yonente bi sallallahu alayhi wasallam andi, li mu leen di leer leer dañu koy bañ ngir jàpp ne daf leen di yàqal seen intérêt àdduna. Loolu kon ay dërs la yoo xam ni mën nañ koo jàng ci diggante boobu. Bu ko defee ci bis yi ñu jëm, danañ jéem a waxtaane jëmmi xareb Uhud ni mu doxe woon ak la ñu ca mën a jànge ak la ca ab jullit mën a dégge. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.